Ngagne Demba Touré ak kooku di Jean Michel Sène ci seen tontu ci Thierno Alassane Sall, dinañ ci ñëw ci kanam. Mais Imam Alioune Tine, ban jàngat ngay am ci moom ak taxawaayam? Alioune Tine mi ne nañu waxtaan, fexe waxtaan am diggante Macky Sall ak ki nga xamante ne moo di Bassirou Diomaye Faye ak yooyu, ban jàngat ngay am ci taxawaayu Alioune Tine?
Waaw, di ci am du bettaange sax mën naa ni, waaye di ci am loo xamante ni xaj na fooge wuñ ko woon ni egg na foofu ci. Bon, du ma ni bañeel, waaye xam naa ni daal Alioune Tine si boppam élément Macky Sall la moom. Loolu moom tout d'abord dañ koy teg ci table ji, ñu xool ba xam nuñ koy décortiquer. Waaye moom ku xool doxalinam, doxalinu opposant la, du doxalinu koo xamante ni da ngay fekk safara muy tàkk nga fay daay wi, parce que na mu daan doxale daal ci côté Ablaye Wade ak bi fi Macky Sall nekkee, mel na ni daal pouvoir bii egsi nii léegi muy don Diomaye, Ousmane Sonko, dafa mel na daal dafa am lu mu leen dencal loo xamante ni waxu ko, wala mu am boog ñoo xamante ni ñoom lay liggéeyal ci suuf. Mais man dana ma jaaxal trop lan moo xew ak lu jar ñu ne dañuy toog ak Macky Sall, lu jar mu ne day toog ak Macky Sall.
Waaw, bëgg jàmm am rek.
Quelqu'un koo xamante ni yow Non, c'est quoi jàmm? Jàmm ñàkkul. Moom jàmm ji mu bëgg, kilifa diine yee ko ko gën a bëgg. Jàmm ji mu bëgg, ñu baax ñi sell ci réew mi ñoo ko ko gën a bëgg. Mais du ne ma moom bëggul bokk ci ñooñu wala bokkul ci ñooñu. Ñun ci ñooñu lañ ko yaakaare, ci ñooñu lañ ko yaakaare woon. Léegi bu demee ba situation réew mi toll fii, Vito, xalaat la bu baax a baax a baax fan la réew mi toll. Mooy ni réew mu fekk nañ ko mu nekk ak quatre appuis, ah, biir beeg ventre beeg dënn bi yépp nekk ci suuf. Bu fekkoon ni économie réew mi, ci bu ma nee réew mi nekk quatre appuis ci wàllu économie, bu fekkoon ni économie réew mi tey mu ngi doon marché di dox, mu xool ni diggante nit ñi ak nit ñi ñoo neexoowul, su boobaa bu yëkkatee kàddu gi teg ko ci table ji, dana jaadu ñu toog xalaat ci. Mais problème bi du problème mu diggante autorité yi fi nekk wala état bi fi nekk ñoo jàppante kenn koo xamante ni un seule personne la, muy Macky Sall. Beneen bi bu ko jàppee ni sax dañu jàppante ba muy demander nañ toog pour ñu toog waxtaan. Mais luñ jote na wax li ñu jote lan la? Sàcc alalu réew mi, luubal nañ alalu réew mi, lii dong la, du leneen. Luubal nañ alalu réew mi. Ñun waxuñu Macky daa costaud, ñun waxuñu Macky daa njool, waxuñu Macky daa gàtt, ñun xasuñu ko, waxuñu ko mooyu dépassé. Mais dañu ne ko réew mi fi ñu ko jëlee ci yow, bu ñu toogoon yaafus ak mel benn melokaan wi, kon Sénégal jeunesse bi yëpp daanu nañ suñu kaw, parce que dara nekkatu fi. Léegi nag moom bu wëlbati ko ni il faut diggante état bi ak Macky Sall ñu toog, que ça soit Diomaye ak Macky Sall wala premier ministre ak Macky Sall, donc ses gouvernements ñu toog, kon mooy wane ni moom comprendre ba léegi li xew, wala boog daf ko xam ba pare dëgg ci tànkam. Loolu du rolam, du rolu Alioune Tine. Toog naa ak moom ñaari yoon jamono yi nga xamante ni problème am na ci diggante président Ousmane Sonko ak Macky Sall, mu koy tànc pour mu bañ a nekk candidat. Man déplacé wu na ànd ak doomu sëñ Moustapha Sy Djamil, ñu dem ba ci këram moom fekk ko fa, ñu am xalaat boo xamante ni xalaat bu rafet la, mu demandé ñu, ñu ne ko nangul nañ la ko bañ ci doon dox. Mais loolu mën nañ ko comprendre. Gis nga ñun Sénégal, ku yaakaar ni yaa gën a yeewu nit ñi, moo xam nga bokk ci société benn bu munti doon, moo xam nga bokk ci comme ni ñu koy tuddee di seen organisme yooyu, seen organisme yooyu, que ça soit société civile wala fu mu mënti doon, nga yaakaar ni yaa njëkk a yeewu nit ñi wala yaa gën a muus nit ñi, nax nga sa bopp.
Société civile, société civile.
Gisuma dara lu tax muy yëkkati kàddu googu lu dul yàpp ñi nga xamante ni ñooy gouverner. Man foofu laa ko teg. Bu fekkee ni dañoo gis ne dañoo jàppante, wala dañu gis ne intérêt réew mi dañ ko jël mu bëgg a yàqu, ñu ne waaw, mais ay sàcc yu ñu jàpp nga ni nañ toog waxtaan, lu ñuy waxtaan? Non, dis-moi Vito, ban waxtaan la ñuy waxtaan?
Moo ma jaaxal.
Say njaboot al sànq nañ alalu réew mi, say njaboot yàq nañ jikkoy ñi nekk ci réew mi, Say njaboot yàq nañ environnement bi, yàq nañ Dakar ak li ko wër. Mais nga ne nañ toog waxtaan, lu ñuy waxtaan ak moom, ban njariñ la ñu mën a amalati? Ku fi nekk 12 ans yàq Ndakaaru, ah nga wëlbati ko ne da ngay toog ak moom, looy toog ak moom? Moo conseillé looy gën a daaneel Ndakaaru. Non, loolu warul nekk waxu Alioune.
Mais imam,
Oui.
am na loo yëg lu ñu yëgul.
Oui.
Dafa am rôle bu Alioune Tine joué ci li fi xew, loi d'amnistie, dal jàmm gi delluwaat ci réew mi. Am na rôle bu mu ci joué.
Xam nga moom nattu bi ko dal, dafa bëggoon buzz, far buzz ba tas. Loolu mooy wax ji, wax ji yépp loolu la. Buzzu man maa réconcilier président Macky Sall ak président Ousmane Sonko.
Macky Sall ak
Moom loolu da cee daw pendant des mois. Yàlla nattu ko nag, baaxewul ci moom.
A réconciliation bi jaaru ci loxo.
Non, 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 def na 4 heures de temps, 4 heures. Am na yoo xamante ni jot rappelé fii, jot rappelé fii, yaa ma gën a xam li may wax. Aline jéem na gis, jéem na def lu nekk pour jàkkaarloog Ousmane Sonko.
Ah mais boolu ceeb ba ñu ngi koy fàttali.
Waaw, boolu ceeb ba loolu yeneen ak yeneen kii la woon, mais dama ni la bi affaire yi tàngee ba tàng, man maa lay wax. Aline toog na pour war a gis Macky, ni ñu koy tuddee ci président Ousmane Sonko, nga xam ni lenn ci des, ubbi nañ bunt bi ne ko Aline mën nga ñëw, wala ñu ubbi bunt bi ne Sonko mën nga dugg gisanteeg Aline te Aline Tine.
Sonko ngi
Mais def na fa 4 heures de temps laa la wax.
buntu ba tijjeekuwul.
4 heures de temps, bu dee 8 heures la fa xëy, 8 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures, ba mu mujj dajale ay kaakaam ak yooyu dellu dem. Est-ce que xam nga ni bu neexoon Ousmane Sonko, bu fa toogee 30 minutes, Ousmane ne ubbi leen ko bunt bi mu ñëw. Mais sëb la li ko bind nga ca biir. Pourquoi Ousmane Sonko recevoir ko? Mu ngi commencé di feeñ. Am na yoo xamante ni nit ñi dañ koy jàppee ni lii soog a xew nii la, mais te gis nga yooyu, te gis nga yooyu di xew, am na luy lalu ci biir ca jamono.
Kon li
Parce que man li ma jàpp mooy un président boo xamante ni daf la demander service, ñaara am: soit Alioune Tine, président Macky demandé ko service. Service lan mooy réconcilier ma ak président Ousmane Sonko pour ma mën a am jàmm bu ma fiy jóge, ñu abal ma avion bi ma dem ñibbi. Léegi loolu boo koy def yow Vito, tey yow laa wax de, wax ma Alioune Tine, buñ la koy def loo yow, mais am na yuy daw ci suuf, am na yuy daw ci suuf.
Du neenu neen da.
Non, c'est pas gratuit. Non, déedéet, du da nga koy jóg nii rek volontairement dem def ko pare raxasu dem dee. Non, non, acte boo mënti posé, balaa nga koy posé da nga woo président de la république ne ko fii lañ toll ci négociation. Koo yaakaar ni mën na cee dox wala mu def ci pour réconciliation am, kooka da nga fexe bu nekkoon fii ba Koulikoro wala mu nekk ba Mali wala mu nekk ba Guinée, da nga ko jëli indi yow Vito. Léegi kooku di ñëw di ñëw, moo xam mu jóge fii ci Sénégal ci quartier yi wala mu jóge ci sous-région bi di ñëw, mais kooku dafa am nooy def ak moom. Te bu ngeen waxtaanee ba jiboo tey, supposons ñu ne la Vito doxal affaire boobu, nga nekk di ko dox, ñu ne la facilitateur mën Khalifa Babacar Ndiaye mën na koo nekk. Nga woo ma téléphone wala nga ñëw sama kër na ma dama bëgg facilitation pour diggante diw ak diw. Tu crois que loolu man damay jóg rek ñëw dem gisi diw na ko non dama bëgg Vito réconcilier ak non, doxewuñ noonu ñoom. État bu koy def dafa am luy yëkkati luy kii ci suuf. Ñun xam nañ nu mu demee. Am na ñu fi jaar ñoo xamante ni door nañ ci ay millions toog.
Mais loolu moom amatul léegi.
Ah non, mënatu la nekk. Vito, koo gis muy saaga fii ñu toll nii, koo ci gis robinet yu tëj la, ñu gën ko yaatal ci kanam.
Dinañ ñëw ci saaga yi. Waly Diouf nee na ñoom d'accord nañu ci waxtaan wi, waaye ci palais ba lay xewee.
Ba tey
Waaw, ñu ne bu ñu Waly moom nee na bu ñu leen mënee indil Macky Sall ci palais bi fii, ñoom ñu waxtaan ak Macky.
waaw, junj la nag moom Waly lam wax, man am naa ci xalaat, xalaat bu positif laa lay wax nii, parce que souvent samay xalaat ak xalaatam du wuute.
Waaw, mooy ban?
Nañ ñu fexe ba indi ñu Macky Sall biir palais la. Allahu akbar.
Kon
Junj la. Non, sëb la ko bënn nga ci biir.
loolu ngeen sant Alioune Tine fu mu toll nii.
Waa léegi na fexe rek ba góor
Waaw, yéen moom d'accord ngeen fu mu toll nii, na Macky ñëw rek yéen.
déedéet, waxuñu waxtaan wi d'accord nañu wala déet, balaa d'accord a am di dafay indi tegal ñu nañu pour lii am ak lii ak lii.
Waaw.
Na Macky taseeg président Diomaye wala mu taseeg président Ousmane Sonko wala mu taseeg gouvernement bi. Mais li ko Waly Diouf tontu, c'est excellent.
Mais fexeel yow proposition bi ñu lay defal yow Alioune Tine, Alioune Tine yaa ngi may yaa ngi jàkkaarloo man di ma dégg. Mooy ni fexeel ba jëlloo avion Macky Sall boole ca Marème Faye Sall ñu ñëw ba dugg biir palais. Léegi su boobaa sa jaan wàcc na.
Ah, bu boobaa moom.
Non, su boobaa li mu bëggoon am na ko, jaanam wàcc na.
Ah, kon moom léegi xam na li ko sénégalais yi sas.
Waaw, loolu la.
Waaw, na fexe.
Na fexe lool rek, bu fexee lool, bu fexee lool rek lépp lépp leer.
Waaye imaam ñëw Macky moom lu yomb lay doon wala?
Non, yaa ngi koy wax sax, mais ñu ngi lay seetaan, mais xam naa ñu ngi lay après ñu ngi lay móolu. Xuddoo ña nga naan su booxul xuddoo suñ vito yow mi toog ci télé bi naan ñëw Macky.
Naan Macky ñëw.
Laa ilaaha illallaah. Macky ku ko may àdduna ak la ci biiram fii ñu toll nii mooy ni naa wut lu nasaxal xelu sénégalais yi ak lu nasaxal xelu président Diomaye ak Ousmane Sonko ba ñu bàyyi tudd turu Macky. Xamoo ni lii Mansour Faye di def nii, xol baa nga ciy métti parce que xam nañ fi ñu jëm. Bu ñuy tuuse Mansour rek atteindre sa femme.
Dinañ ci ñëw.
Te ku laal faamam rek xam la cay topp. Waaye daal Aline daal loolu Waly Diouf wax am na solo trop, na ko kal foofu.
Dinañ ci ñëw.
Na fexe rek ba indil ñu Macky Sall rek, bu ca boolee Marème Faye baax na.
Waaye daal Amadou Sall.
Bu ca doolee ba bu ca dollee nag Mame Mbaye Niang, alhamdulilah.
Amadou.
Non, waxuma Amadou sax ak xam
Mamoud Diallo.
Ñoom Mamoud Diallo ñoom ñëpp, Doudou Ka, na fexe ba taxañ leen rek indi leen biir palais.
Ak Doudou Ka. Waaw, mais dem gi moom lu ko waral, imam?
Mais dem gi mënul ñàkk, gannaaw dem gi moo tilim, moo salte, jëfin wee salte. Mais yow tu crois que 2021 li fi xew Vito nga defee ni loolu nañ ne nañ ko effacé nii, toog ak Macky Sall waxtaan ak moom, affaire continuer. Koy saaga, koy xas, mais sénégalais yi ngay xas. Te Aline war na dépasser lii, xawma lu ko ci dugal, mais war na ko dépasser. Te lu yàgg nëbbu nag dana mos a feeñ.
Mais est-ce que du tànku jàmm dox tànku
Waaye non, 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 du tànku jàmm, am na ñu ko gën a bëgg jàmm. Gis nga, am na kilifa yu ko gën a bëgg jàmm, mais kilifa yi, mais tey gis benn paragraphe la, xawma nu ñu koy waxee, boo xamante ni sëñ Mbay Ñool Fuuta wax na ko. Mais boobu rek dafa waroon a doy Aline mu delluwaat gannaaw suy bind, muy tweeté wala muy bind ne yéen ñi sàcc alalu réew mi ba yóbbee Sénégal fii, indi leen alalu réew mi ba pare, bu ñu paree ñu soog a toog waxtaan. Bañu ñu waxtaan. Mais alalu réew mi na ñëw, na ñëw, bu ñëwee amul benn problème, la ca des c'est nous dans nous. Mais mënuma concevoir ak keneen ki may seetaan ak ku mënti doon. Mënuñu concevoir des milliards et des milliards. Te mais ngay taxaw tey yow amuloo looy tweeté, amuloo looy bind, amuloo looy wax. Lu dul naan waaw diw ak diw nañu toog, lu ñuy toog. Te suñu xaalis commencé dugg, 2 jours 3 nga encaissé ci 15 milliards. La ciy topp topp ci Vito. Kan la Alioune Tine yàpp? Kan la yàpp?
Keroog de déglu naa ko mu ne ci Twitter bi bu ko xale yi saagaa da leen di bloqué.
Waaye yooyu moom.
Ah,
Yooyu moom ay théâtre la.
Waaw, léegi si laa ko wax, ma ne ko moom gis nañ fi ku saaga Ousmane Sonko ñu jàpp ko, mu ne nañ ko bàyyi.
Waaw, déedéet, yooyu moom ay xam nga lu tax ma jiital na ay théâtre la. Loolu moom bu demee ba toog tey ne damaa jàngi Internet.
internet.
Jàngoo ko ci jamonoy Abdou Diouf te jë te nga ca nga te ca nga gënoon a actif. Jàngoo ko ci jamonoy Abdoulaye Wade, ci nga gën a acharné wu ci moom. Jàngoo ko ci jamonoy Macky Sall parce que ci nga jënd, ci nga dem jëndi glace. Déglu bu baax li ma wax. Jàng ko ci jamonoy Abdou Diouf parce que ci la fële. Jamonoy Abdoulaye Wade ci la gën a acharné wu ci kaw Abdoulaye Wade. Mais jamonoy Macky Sall mu jënd glace, daawu ko dégg ci lenn. Léegi nga toog ba léegi naan lan Dakar du saf ñaari yoon.
Waaw, du yeneen Dakar a saf léegi.
Waaw, Dakar du saf ñaari yoon. Fi mu ne nii du ma ni boy yi, par respect nañu may jàmm, ñu bàyyi xale yi, ñu bàyyi kilifa yi ñu liggéey. Gis nga, bu dee réconciliation, xaw ma réconciliation la ko tudde, bu dee dialogue, lu ci jot jaru mu koy anticiper. Fañ ko war a defee, li kulli makaanin maqaal, place bu nekk ak lañ fa war a wax.
Ak la fa war a xew.
Ak place bu nekk ak lañ fa war a def. Bu la Yàlla demee ba def la kilifa nga jiite réew mi, yow mi toog jàkkaarloo moom, loo xalaat Junniy nit a ngi ca biir palais ba, xalaatal nañ ko ba tegal ko ko. Bu yaakaaree ni mbedd mi wala Facebook bi lay conseiller gouvernement bi nekk fii pour ñu wàcc ci seen yoon, ñëw fekk si ko ci yoon wam bëgg, mais nax na boppam. Bu ko ci Macky Sall diggee dara nag, yow ba mu fa mu dig te wow. Non, affaire bi.
Mënta ne.
Affaire non, wax ma mënta nekk, ah, lu mënul nekk amul. Mais man day d'accord ma ci, parce que mënoon ni tey ji doo taaw fii ci plateau bi ne non, affaire boobu mënta nekk, suba nga gis mu mën a nekk, lan lañ lay wax? Imaam yaa waxoon mënul nekk.
Dëgg la.
Mais li ma la mën a wax moom mooy ñii ma xam dëggantaan, logique boobu nekkuñu ci. Te nag li ko Waly Diouf wax doy na sëkk ak barke sax.
Doy na.
Man su ma jotoon lool sax, tontu boobu laa yem. Du ma ci sori ak yow, dama naan ko indi ñu Macky Sall. Mbir ma bu mu nekk fenn, bu mu nekk Grand Théâtre, bu mu nekk dara, na ñëw. Du waxtaan la bëgg. Ñaar ñee ña nga pale, na dugg biir pale tas ak ñaar ñooñu.
Ayca.
Dana wuuteeg keroog bi muy woo, bi muy jox Jomaay caabi ji, loo xam luñ ko tuddee yooyu pour dem pour gën dem.
Ayca imam, saaga yi ci réew mi moom, lu ciy pexe?
Saaga yi Macky Sall ko fi indi.
Ah bon?
Waaw, saaga yi, ku ne Ousmane Sonko wala nga ni mbokki Ousmane Sonko, waxuloo dëgg.